Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes yi, di leen bëggee bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak la chaîne leader Actu People. Ñu nuyu leen bu baax, di ziare, di nuyu kilifa diini yi ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi tëdd ci lalu l'hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen njaboot. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, yal na Yàlla génne leen fa ba ñu delluwaat ci seen liggéey. Di ziare nag, di ñaanal sunu wasila, sunu kilifa gu baax ga, Baye Jëmba Cissé, di ñaan yàlla na Yàlla yërëm ko, jéggal ko ay bàkkaaram, xare ko àjjana firdawsi, yàlla na Yàlla yokk leeram te taax ñu ci barkeem di jaay Seydina Mohamed. Di nuyu, di ziar sunu kilifa gu tedd gi nag, Alaaji Abdou Aziz Cissé, di ko ñaanal fan gudd ak wér-gu-yaram, Yàlla barkeel njaboot gi di jaay Seydina Mohamed. Di bëggee bu baax a baax, di nuyu sama yaay booy, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yëggale yéene gi nga xam ne am nañ ko ci moom, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ koy defee rek, di leen toppal waxtaanu làmb. Tey nag mu am coow lu jóg ci axlu làmb, ci ay vidéo yoo xamante ne bi circulé na fële ca Côte d'Ivoire, ci li nga xamante ne bi ñoom Eumeu Sène ak Balla Gaye ak ñoom ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, ñu nga fa woon. Am ay coow yu fi jub nag. Tey ñu ñëw nag seet si ki nga xamante ni moom mooy Mor, l'expert de la lutte sénégalaise. Ku ko xam, xam ko ci association des lutteurs en activité, xam ko ci jege gi nga xam ne jege na ko Eumeu Sène ak mbokk gi mbokk ci Pikine. Pour moom mu ñëw rek am ay démenti yoo xam ne dana ko def ci vidéo yooyu nga xam ne ñu ngi circulé ak wax yi nga xam ne ñu ngi ko ciy wax, di wax ci Eumeu Sène, te lépp loo ñu ngi li ñu koy wax ci vidéo yooyu rek dese na leer, te wax ji dëgg-dëgg waxuñu ko. Bala ñuy guddal rek, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu mën a xuus ci waxtaan yi. Mor, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw, di la fay, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu monde làmb, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan Anti People, di ñaan télé bi Yàlla def ko télé bu mag a mag a mag a mag. Di wax rek Sénégal ñaan na fi jàmm yàgg. Waaw, ñu ngi nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada yi, ñu feebar ak ñëpp, ñu leen di ñaanal Yàlla.
Comme ni ñu ko waxee rek, ñu gis ay vidéo, ay rumeur yoo xam ne mu ngi génn depuis gars yi nga xam ne dem nañ fële ca Côte d'Ivoire. Tey ñu war a waxtaan ci loolu. Vidéo yi, bi nga ko gisee yow, ban réaction nga ci am?
Dara, parce que vidéo yi moom ay waxtaan la woon rek entre frère ak frère, muy Balla Gaye ak Eumeu Sène. Parce que defe naa Lamine moo leen doon laaj, mi ngi ci YouTube bi. Lamine daal moom moo doon laaj, moo laaj Balla, laaj Eumeu. Ba mu laajee Eumeu, mu ne ko dañoo, mu laaj Balla, Balla ne ko dañoo war a def benn tournoi, parce que ku nekk da nga daan sa morom deux fois. Daan na Modou Lo ñaari yoon, Modou daan na Eumeu Sène ñaari yoon, Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon. Kenn xamul ku mën. Am ne ko effectivement loolu moo war a am, parce que tey suñu biir il faut ñu xam kan mooy vainqueur bi. Léegi nag ñu dem ba ci biir, Eumeu mu ne Balla damaa ragal. Lamine ne ko yow koy waxoon nga ko, yaa ko waxaat. Mu ne ko man maa ko wax, mi ngi ni toog, Balla Gaye ñemewu ma, daal di reetaan. Mu ne ko nag Lamine ci boppam moo ko laaj ne ko léegi yàgg Modou Lo, mu ne Modou ñemewu ma ko. Xam nga comme ni ngi mbalak, mu ne man ñemewu Modou Lo, Modou Lo ñemewul Balla Gaye. Xam nga loolu yëpp ay mbalak la, parce que ay frère la, ñooy ànd ñoom ñëpp. Te ëmb ko ko xam xamee ko wax ju rafet ak wax ju moom ñu lii boole la gën a bëgg ak li tàqale. Te ku xam ëmb, xam dund ak moom wala nga nekk ak moom, di nga xam ku sérieux la, ku bëgg boppam la, kilifa la, responsabilité la. Moom jomb na sax génne yenn kàddu yi ci gémmiñam di ko wax.
Mais wax ji lan la, maanaam pour ñu xam ko, ñi nga xamante ni bi ñoo ngi ñuy bàyyi xel, ñu xam wax ji lan la ak lan moo fa jub ba tax nga am ci ak naqar boo xamante ni bi war nga koo génne.
Bon, parce que damay dégg ñu ne Eumeu Sène lu mu wax Modou Lo dafa garaaw. Ay Eumeu Sène moo ne Modou Lo mënoo bëri. Eumeu Sène du wax loolu ci àdduna. Eumeu Sène du wax sax yaawu jàll mënul bëri, wax ma laa ma koy wax Modou Lo, parce que moom xam na ne yooyu loolu du ay waxam. Eumeu Sène dafa joxe exemple, parce que dañ ko laaj question, mu tontu ci question bi. Kan moo dàq bëri lañ ko laaj ci làmb ji, mu ne leen maa leen da maa dàq bëri ci làmb ji. Tey boo demoon ci Balla Gaye dégg ko bi ko ne ko ma dàq bëri, danaan moom moo dàq bëri. Tey Modou Lo mi ñuy wax, boo demoon dégg ko danaan la maa dàq bëri.
Kon ma Eumeu Sène bi muy wax wax jooju, waxi mbalak la ko jëlee.
Non, pas mbalak, mais fii ku nekk yoo nga sa cëggal guy. Tey Eumeu bañ koy laaj loolu, moom mi ngi wax ay waxam, mu ne da ngeen di laaj sax raq Modou Anta bi. Dégg ngeen raq Modou Anta bi lu mu wax, parce que raq Modou Anta bi moo ne Xaw ma Eumeu Sène moo dàq bëri ci làmb ji. Moom dong wax ko.
Modou Anta mbër bu Thiès.
Moom dong wax ko. Eumeu Sène effectivement moom dafa ñeme moo tax mu wax, mais am na ñoo xam ne dañoo war a wax te waxuñu. Moom nag moo am fit moo tax mu wax ko, mais lii ñëpp wax nañ ko. Ay Ay Yékini, Tapha Gueye yëpp wax nañ ko.
Ku dàq bëri ci làmb ji.
Non, Eumeu Sène dàq bëri ci làmb ji. Làmb ji ba mu daj. Gis nga ñoom Modou, maanaam man tournoi moo leen génne, moom ak ñoom Balla Gaye ak ñëpp tournoi moo leen génne. Eumeu Sène du mbëru tournoi.
Mais tey dama lay ma laaj la benn question tey. Boo ne Eumeu Sène moo dàq bëri ci làmb ji, fan ngay classé Modou Lo mi ko daan ñaari yoon?
Waaw kay, xam nga question nga may laaj. Question réponse, parce que Modou Lo ñun dañ ko respecté, parce que kenn du wax mënul bëri, kenn du wax Modou Lo ndaanaanu ndaanaan la, ku mën a bëri la, ku mën a jox nit cër la. Tey bi ngeen dajoon fii da nga naan kii du Modou Lo ndax yaram ak tegginam. Te ñiy wax xam nañ ne sax Modou Lo ay kàddu ñaaw di génn ci gémmiñam moom tamit di jëm ci Eumeu Sène. Mais nag am na ci yoo xamante ni bu ko nit ay nit def tey waa Parcelle maa ngi gis ñu bari sax dañ ma jégal wax ñu ngi wax ay Eumeu Sène li mu def war ko def, daf ma bett nii. Eumeu Sène lan la fi def, lan la wax? Waxu wax bu extraordinaire, waxul wax bu rëy, waxul dara.
Mais est-ce que du li mu wax moom moo leen touché comme seen mbër tey, moom mi nga xam ne mbër mi daan ko ñaar yoon mu taxaw ne mbër mi mënta bëri?
Non, Eumeu Sène du wax loolu, dafa jël exemple ci lay goote ci li mu wax. Léegi nag waa Parcelle dañ ñaan kon Eumeu Sène mooy dëggal li lay goote wax, ndax lay goote moom moo ko sañ a wax, moom ci ay waxam wax ay waxam la lay goote. Moo ne Modou Lo mënul bëri, loolu ay waxam la. Te moom ko waxee ñun ñëpp, man ba ci man dama dafa soxor. Kan mooy xool Modou Lo naan mënul bëri? Da ngaa soxor. Modou ak li mu def ci làmb yëpp, ñi waxoon dégg si fii ana ñu du suñu tey. Tey Modou moo téye couronne bi nii, ñu ne mënul bëri, mais ku koy wax da ngaa soxor.
Mais est-ce que du waxu mbër la doon wax rek moom lay goote?
Non, moom xam na ne mënul jot ci Modou Lo, mënul jot sax ku jege Modou Lo. Mais dañoo dagg vidéo am daa koy dugal, ndax moom da doon wax, da doon waxee ne Modou, da doon waxee ne Eumeu Sène dàq bëri ci làmb ji, moom fa la doon waxee.
Mais sama question yow ba léegi tontoo góoma, ma ne la nga ne Eumeu Sène moo dàq bëri ci làmb ji, ma ne la Eumeu Sène bu dàqee bëri ci làmb ji, nan ngeen def Modou Lo mi ko daan deux fois?
Xam nga tamit sama question, sa question tontu naa ko, mais da ngaa déggul ci wax ji ma la wax, dama ne la.
Tontoo góoma.
Mais ñoom ñett dañoo daanante seen biir.
Non, waxuma balaa ñoo ñëw ci ñoom ñett, damay ñëw ci Eumeu Sène d'abord ak Modou Xarañ Lo mi nga wax. Nga ne Eumeu Sène moo dàq bëri ci làmb ji. May la nan ngay def Modou Lo mi ko daan deux fois?
Waa léegi ki la daan day tax mu mën la daan yi taxul nga mën ko de.
Ah, mais sa làmb ji moom.
Non, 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 tàqali ko moo tax ñu ne dañ def troisième round, ñoom ñëpp, ñoom ñett ñu bokk ñu seq ko benn tàkkusaan. Moo tax ñu ne ñoom nañ def tournoi boo xamante ñoom ñett ko seq, comme ñoo daanante ku nekk deux fois deux fois, nañ def benn tournoi boo xamante ne tournoi tàqalikoo la, ndax xanaa xalaatuñ ne troisième dina ci am. Loolu la ñuy bañ. Moo tax man ne la daan ki sax taxul nga mën ko. Tey Eumeu Sène mi ngi daan Balla Gaye, mais est-ce que moo ko mën? Balla Gaye mi ngi daan Modou Lo, mais est-ce que moo ko mën?
Non, c'est sûr, Eumeu Sène moo mën Balla Gaye.
Mais est-ce que moo ko mën?
Non, Eumeu Sène moo mën Balla Gaye, daan na ko deux fois.
Man d'accord ma loolu.
Balla Gaye moo mën Modou Lo, daan na ko deux fois. Modou Lo moo mën Eumeu Sène, daan na ko deux fois.
D'accord, man daal li ma bëgg mooy li Eumeu Sène wax Balla Gaye wax nañ ko def te troisième nañ tëgg tournoi bu saf sàpp boobu. Te nag Eumeu bu mu koy wax daf ne ku am fit moo koy tëgg, promoteur bu am fit. Loolu yëpp xam nga lan la, te koo jëloon cadre def ko ci sport rek, sport rek la. Léegi nag nañ jël loolu def ko sport, parce que ki xam doomu Binta Badiane bi xam ne kii du waxatu caaxaan, kii du mais Eumeu ku gis Eumeu sax xam ne kii jullikat la, jaamukatu Yàlla la, du wax loo xamante ni ci làmmiñam lu bon la. Fa zalika Modou Lo noonu la mel, doo gisee xar kanam xam ne ku yiw ku baax la. Balla Gaye tamit noonu, ñoom gis nga ñoom ñoo seq seen li ñu seq, ñi ci tuuti nag ñoom ñoo xamul rek, waaye fu ñu gisantee ñoom duñ ko xam. Doo gisee nag man ma ciy wax nii, maanaam damaa xam sama waa ji, xam ne nitu kersa la, làmb ko boole lii rek muy nekk fii di kii nii nii di sambala.
Sa waa ji mooy kan?
Eumeu Sène ci boppam. Wallahi azim foo ko gis bëñ ngay gis, te boo demee ba jege ko ba toog wala nga nekk ak moom di nga xam ne kii li kii Mor di wax dëgg la, du nitu caaxaan, parce que wax nañ ko fu nekk. Tey buñ ko waxoon loolu nekk, bu nekkoon loolu Yàlla am na dëgg la, contexte bu mu egg si tey, kon du nitu caaxaan, te nit ku dëggu la, ku fonk kàddoom la. Maanaam nekkoo fi di ko sànni ay fleur ak yooyu, mais damay wax jikkoom, wax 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 lu mu def.
Yow kay yaa ngi sànni fleur.
Waaw, non, du question fleur, mais li nekk ci moom lay wax quoi. Royalement lu nekk ci moom dama koy wax, parce que tamit koo àndal lu mat ay 20 at ak du teg, xanaa war nga ko xam nag. Man Eumeu du sama mbër, sama xarit la. Man sama xarit benn bakken la. Wallahi azim sama zimo la.
Parce que nga non, dafa am loo xam ne am na yoo xam ne dafa rafetul. Ma bëgg rek waa Parcelle bàyyi xel ne Eumeu Sène ak Modou Lo ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Du jël kàddu mukk di ko jox di ko wax Modou Lo. Eumeu Sène melul noonu.
Lépp ñu def ko ci sport.
Non, sport la, parce que ba Eumeu Sène di wax, ñoom nañ génn vidéo boo xam ne Eumeu Sène moo ne Modou Lo du mbër. Vidéo mënul génn. Foofu rek lañ juumee. Ñu wane benn vidéo mu ne Eumeu Sène moo ngi nii moo ko wax, mu ne Eumeu Sène, ñu wane mu Eumeu Sène, Eumeu Sène ne non, Modou Lo du mbër, mënul bëri. Non, bu boobaa nag ñu door a xam ñun Modou Lo, Eumeu Sène nii la mel, nii la mel. Mais Eumeu Sène du sax genre yooyu. Eumeu Sène da ngay toog mu tagg Modou Lo.
Eumeu Sène sportif la, booy xool sportif dëgg. Jàppal Eumeu.
Mais mi ngi daan Balla Gaye, mais moom day wax ci Balla Gaye yoo xamante ni da nga naan sax xanaa est-ce que Eumeu Sène mii mooy bëri Balla
Man dafa am image bu ma tuusee ku ci Abidjan bi ñu demoon, ma gis Eumeu Sène, Balla Gaye, Tapha Tine, Reug Reug. Eumeu Sène di kaf ak Balla Gaye, di kaf ak Tapha Tine, di kaf ak Reug Reug. Ba ci xale yi nga xam ne ñoom Ada Fass, ñoom ñëpp ñuy kaf ak ñoom. Ada Fass dem bëri élément bi daan Eumeu daw, ñu daje moom akolaat ko. Eumeu di sportif et grandeur.
Noonu la mel.
Borom xol bu yaatu, borom xol bu rafet rek moo man loolu. Boo ko seetloo, wax dëgg Yàlla, di nga xam ne kii sportif la, sport lay dund en général. Ba ci aéroport bi ñibbi si, muy cokkaas Balla, xam nga, di taxaw di face to face, di ko bimax, di ko kafee, naan ko tànk yi day jóg. Yooyu image yu rafet yoo xam ne gars yi war nañu fësal image yooyu te bàyyi image yu négatif yi.
Nañ bàyyi négatif yi nag, si ne nag yooyu nag moo baax. Billaahi wallaahi taalaahi, maa la watal li ci barke Alxuraan wa rabbul kaaba, ñoom ñaar, ñoom ñëpp, ñoom ñoo ñu ngi noonu. Leader yooyu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Gis nga fu ñu tey seen bopp ji nax ñii di wax ci mbedd mi duñ ko fekke. Moo tax bépp nit booy wax, yaa xam ne yaa ngi wax ci loo xamante ni xamoo ko, na nga ci gëstu ba xam ne lii la, bit bi lii la, nga door ci wax. Moom dafa nekk nit koo xamante gentleman la. Moom ànd bu rafet la ànd ak nit. Waaw, ànd gentleman. Pikine nag ñëpp xam nañu Eumeu Sène bu baax. Waaw, lii nag bañ ko déggee, Pikine ñoo waroon jóg wane seen bopp, parce que seen doom buñ ko laalee, non, non, da nga war a jóg wane ne man mii sama doom lañ laal. Parce que nag damay dégg ñu la wax ci bon duggul fu mu jógee, fu mu jëm, fu mu jëm, fu mu jógee la cosaanoo. Aha, léegi nag Pikine dañ doon wax benn bopp la. Tey boo laalee kii, laal nga kee. Waaye léegi tey xanaa ñoom gisuñu vidéo yi.
Mais yéen lii ngeen ko déggee, yéen waa Pikine, lan la leen def?
Non, metti, parce que wax ji dafa jarul nekk fii di siiwal. Waxi Côte d'Ivoire bi Eumeu Sène doon wax ak ñoom kii nii. Non, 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 parce que waxu fa lii lu yàq, waxu fa loo xamante ni lu extraordinaire la. Waxu fa dara, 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 dara. Lamine sax bu nekkoon Eumeu Sène day xuus ci yaawu jaal mii du mbër, kon moom mooy wax ak moom. Parce que yaawu jaal nekk mbër moo tax mu tax ngeen ñëw si biir làmb ji. Te nag xeen loolu day nduru xeen. Waaw, te ku xam surtout Samba Xoyaan bii, doomu Assane Ngom bii, doomu Binta Badiane bii, xam ne billaahi wal kitaabi, danga ko jegewut moo tax nga wax ak moom, mais ku wax ak moom, Eumeu Sène dafa baax.
Ku laabiir la.
Dafa am yar.
Ku yaatu la.
Dafa am teggin. Ñeme Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di dem Màkkatal Mukarram, di ñëw, di samp jëw bii, di julli, di dem ay xiyaamul layli, weeru koor, di saraxe, di joxe ay ñàkkam ci doomu aadama yi. Kooku bu defee loolu bëgg a wax leneen, non, boo ko fekkee fee naan ko fii di sa yoon. Moom xamul yooyu, moom baax lañ ko xamee.
Yaa ko tijji. Ñu ñëw ci cercle bi nga wax noonu, comme niñ ko waxee, triangle lay doon. Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, ñoom ñett. Ndax tey jotutoon pour ñu boole ci sax ki nga xam ne mooy Tapha Tine pour muy ñeent, tournoi bi gën a neex. Ñu def ko tournoi roi des arènes comme ni nga ko waxee, comme au lieu de ñoom ñett rek, Tapha Tine mën na bokk seen biir. Tapha Tine bëri na ak Eumeu Sène, bëri na ak Balla Gaye. Balla Gaye daan na Tapha Tine ñaari yoon, Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Léegi est-ce que jërul pour ñu dugal ko Tapha Tine ñoom it mu nekk quatre personnes yooyu ñu dem tournoi roi des arènes?
Non, non, Tapha Tine dugg, parce que Tapha Tine benn yoon la, benn yoon, benn yoon la daan Eumeu Sène. Balla Gaye daan ko ñaari yoon. Xanaa kon Bombardier di dugg, moom mi daan Bombardier kii ñaari yoon, Eumeu Sène daan ko ñaari yoon. Non, non, boo nga naan Bombardier que na dugg kon, parce que Bombardier Eumeu Sène ko daan ñaari yoon, moom mu daan Balla Gaye ñaari yoon. Kon Tapha Tine du bokk, Bombardier war a bokk.
Mais man nag, man Tapha Tine, j'en pose, ça me fait quelques soucis au cœur. Maanaam Tapha Tine, non, maanaam ni ko gars yi bëri di ki isolé ci làmb ji.
Ci làmb ji. Tapha Tine, Modou Lo ko war a jël. Gis nga Modou Lo, instant yi warul jël kenn ku dul Tapha Tine. Parce que borom baax la, yéene na nit alal. Tey ku dem ba jël Siteu, war ngaa mën a jël Tapha Tine. Parce que tamit Tapha Tine liggéey na lu mu bëree roi des arènes. Am na bool bool fi ñu ko teg. Day fu dégager ful bu garaaw. Instant yi ñu ngi ko jox bopp. Waaw, tey bu mu ko xaw ma si système bi, xaw ma yaakaar ne Tey naka jël quoi, may ko chance moo gën nañ ko jël mu bële moom roi. Maa ngi dégg nag moo Sa Thiès ak ay, waaw, mook Sa Thiès combat bu neex la. Parce que nag Sa Thiès suñu rakk la te mën na bëre ak moom. Modou Lo Sa Thiès moom koo tëgg tëgg combat bu neex, combat bu jaar yoon, combat bu ñëpp di xaar nag. Mais nag Tapha Tine fi mu nekk nii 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 nii, ah, moom Modou Lo dañu war a laale de.
Combat boobu combat bu ñor la. Man combat bi nga xam ne moom laa gën a bëgg man mooy combat Tapha Tine ak Modou Lo, parce que dafa nekk combat boo xam ne ñor na. Modou Lo bëreegul ak Tapha Tine. Ñi ngay wax ñi ñëpp bëri nañ ak Tapha Tine. Balla Gaye bëri na ak Tapha Tine, Eumeu Sène bëri na ak Tapha Tine, Modou Lo bëri na ak Balla Gaye, bëri na ak Eumeu Sène, mais pourquoi pas Tapha Tine? Ñu ñamal ko tuuti mu xam.
Li ma la wax rek mooy amul bàjjen bi rek. Gis nga maanaam lamb ji dafa bëri ay lobby léegi te dafa naqare waxee. Tey mën nga wax ni ñu jël sa wax dagg daggee ko yóbbu ko feneen, mais Tapha Tine ci boppam ñoom dañ ko war a jël. Xam nga tey du ma wax naan koo jël da nga ko ragal, parce que xaw ma nag nit ki lu muy jar. Ku ci nekk yaa xam sa bopp. Waaw kay, mi ngi noonu. Mais nag ñoom dañoo war a bëre ak Tapha Tine, parce que Tapha Tine moom nekkul fi kenn. Bawol bawol la, waa Bawol ngeen nañ ko indi ko. Tey nekk na mbër comme ñëpp, du ànd ak ni ñu ne ànd ak ana mbër mi. Ndax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko lépp, macha Allah. Mais dama ne bu liggéey ci làmb egg si fii, nañ mayante xaalis rek. Fii moom mayante xaalis fa nekk, mais ñëpp siiw nañ, ñëpp xam nañ leen.
Mais prochain combat Eumeu Sène kan la?
Waaw, prochain combat Eumeu Sène, Eumeu Sène yi ngi xaar, parce que Eumeu Sène Balla Gaye dara gënu koo neex.
Non, Eumeu Sène Balla Gaye nag ça fait tout waay.
Non, Alioune Seye 2 dara, Eumeu Sène dara gënu koo neex.
Voilà, Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 moom it naka nu ko gars yi bàyyi xel, nu ko gars yi bu ñu ko bàyyi ginnaaw.
Non, Alioune Seye 2 moo Eumeu Sène dañoo war a bëri.
Sa waa ji wax ko mu jël ko. Eumeu, man maa koy ñaan en direct, Eumeu Sène, Alioune Seye Junior jël ko may ko chance. Alioune Seye 2 boog, maanaam Alioune Seye Junior, Papa Dia sama tabu ndey, maa ngi koy ni nuyu moom it au passage. Alioune Seye 2, Eumeu jëlal Alioune Seye 2 nga may ko chance. Xale bu am yar la, sportif la, bëgg na li muy def te jox na leen cër yéen ñëpp. Te gëm naa ne moom boo ko may chance, ah, di nga xam ne may nga xale bu jara may chance muy Alioune Seye 2, comme ni nga ko defee ci Sa Thiès bi paase nii. Mayal ma Alioune Seye 2 chance, Eumeu.
Amul problème yooyu moom, amul problème mu ay Alioune Seye 2 wala ay Serigne Ndiaye ay yooyu, déedéet. Moom problème bu mu am mooy moom la ak bailleur bi, bu waxtaanee ak promoteur bi, suñu waxtaanee bi jubóo, ñu wax ak lañ ñaan rek, amul benn problème. Moom amul yooyu problème yooyu. Mais Eumeu Sène a gën a bëgg a bëri ak Alioune Seye 2. Ah, mais nag liñ ci fay soo ko jaree da koy jël. Moom amul problème yooyu. Ay problème ay bu ko du jël Sa Thiès.
Non, Eumeu bu jaree mu comp sax bàyyi na comp pour bëre ak Alioune Seye.
Non, moom du question comp nag, mais
xam Sène Modou Lo safeetut, Eumeu Sène Balla Gaye safeetut.
Mais nag ñoom ñett seen tournoi day neex. Seen tournoi day, mais.
Nañ yaatal xale yi comme ni ko Modou Lo defee, may Siteu su loxo, nañ may yeneen xale yi.
Tey boo ko tegoon ni événement du ko dàq.
Xam nga tey Balla Gaye Siteu combat boobu dara dàq ko. Eumeu Sène Alioune Seye 2 dara dàq ko.
Balla Gaye Siteu defe naa ni
Modou Lo Sa Thiès wala Modou Lo Tapha Tine.
Ñu daña Balla Gaye Siteu ñu daña rek la si. Mais nag am na ci yoo xamante ni moom nit ki moo yor cëggal guyam. Eumeu Sène ci boppam xam na ne bu waree bëri Eumeu Tapha Alioune Seye day bëri ak moom. Su nga làmb sport la boo xamante ni wërsëg da cee am, te fii ku nekk ak sa wërsëg. Xëñ na Alioune Seye Yàlla moo ko bindee nii ak wërsëgam. Te Eumeu Sène dem na ba nekk kam furi ci làmb, ndax bëri na ay bëri na kay créé bi bu ko bëree, surtout mbapat ay Émilie Badiane, làmb Joola, fu ne bëri na fa. Kooku tey bu ñëwee ba nekk au tête mook ñoom Balla Gaye, boo waxee Balla Gaye tudd Eumeu Sène, boo tuddee Eumeu Sène tudd Modou Lo. Tey ñooñu amatul lu ñuy wut ci làmb ci ay tur, lu ñuy wut mooy koppar bi. Tey koppar boobu nag il faut que seen rakk bu ñu bëggee yéeg seen place toog fa, mais ñu fay leen lu ko jar. Nañ leen fay, bu ñu leen fay dañuy bëri. Eumeu Sène amul ay xaja seen de.
Mais nag Alioune Seye du ñeexu ñebe nag, Alioune Seye droit ci bi gauche bi.
Xam naa amul. Alioune Seye sama waay la, sama xarit la, sama xarit la, sama baay faal la.
Mais moom est-ce que du dóor yi moo tax moom it Eumeu Sène ba léegi Eumeu Sène mayu ko sens, waaye loxo bi macha Allah de.
Non, Eumeu Sène ak Alioune Seye moom sa waay combat la, combat la, combat la. Dafa saf sap.
Ah, mais Alioune Seye du ñeexu ñebe de.
Amul saf sap laa yor, mais nag doo ci mën a wax parce que taxawul. Waaw, Alioune Seye ne moom, Alioune Seye moom sama Alioune Seye la, man maa ko moom, sama gaayen la.
Kon daal sa ñaari waay la.
Samay ñaari gaayen lañ, mais nag Eumeu Sène moom non, maa ko tippoo waaw.
Jërëjëf, kontaan nañu baax di rafetlu teewlu gi nga wax dëgg Yàlla moom, maanaam comme ni ma la ko waxee rek, chaque jour bu ñu ñëwee nga may ñu ci sa temps, lii kenn amul fayam. Di kontaan bu baax ci li nga def, rafet na. Nga dégg coow loo xamante ne bii source ba dëgërut, nga génn démentir loolu, nit rek koy defal nit.
Wax dëgg Yàlla, Eumeu Sène moom it di waaju baax, di sportif, di mbër, di koo xam ne ku yaatu la, ku ragal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ñun luñ gis ci kanamam mooy koo xamante ni daal moom maanaam fu mu toll bëgg na nit ñi di ree, di kontaan, kaf ak ree daal moom mooy kiyam. Di ko nuyu, di ko ziare, di nuyu mbokk njaboot gi yëpp nag. Wax dëgg Yàlla, di ko wax rek nag bëgg nañoo ñëw nag seeti ko. Waaw, Eumeu moom maa ngi la koy ñaan nag, audience en direct laa lay ñaan fii ci sa kanamu waaye sa doomu ndey Mor. Bëgg naa ñëw seet si la Mbaaw, incha Allahu rabbi, ànd ak sama équipe waa Actu People Mbaaw wala Lac Rose, ñu ñëw seet si la, incha Allahu rabbi, dafa yow émission bu jaar yoon. Waaw, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk internet yi doon seetaan.
Daal li may wax mooy man amina saalihin fa li nafsihi, lu waaye def boppam. Te ñun ñëpp ku nekk da nga lal seen loxo ndijoor bi tëdd ci. Képp koo wax xam ne yaa ngi wax nit loo xam ne maîtriser woo ko, na nga seet li ngay wax, muy kilifa nga, muy xale nga, muy ku nekk ci sport wala feneen ak feneen. Parce que léegi dafa gaaw léegi. Tey man du ma jël kàddu bu ñaaw mukk di ko wax Modou Lo. Kon tamit bul jël kàddu bu ñaaw di ko wax beneen mbër boo xamante ni dëkkul sa gox. Parce que ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Tey groupe bi ñu bokk tey dafa neex, groupe Dekki Lamb la. Tey Gris Bordeaux mooy suñu président. Tey mi ngi yaatal, amul ku ko gën a baax xol, moom day boole rek.
Am na combat de.
Non, am na combat nag, mais.
Loolu dañ ci teg baaraam, dinañ ci ñëw.
Yàlla baax na.
Waaye am na combat de.
Yàlla Ah, mais man Gris day daan bi soobee Yàlla, incha Allah.
baax le 12. Cey le 12.
Non, incha Allah Gris day daan, day am ndam ci kàttanu Yàlla. Mais nag li ma bëgg a wax mooy Eumeu Sène, na ko gars yi bàyyi xel, xam ne yorul xolu ki ñaan. Billaahi wallaahi, yorul xolu ki ñaan, yorul moom du genre yooyu, du rancunier yooyu quoi. Non, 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 burul sax ay fréquentation, moom fréquentation am salle musculation la. Gis nga samedi nga ko mën a ko jàpp ko wala dimanche. Ñun ñii sax, man ba ci man Mor, même problème sax ak gis ko nii. Man mu la may gëj a gis wax kañ laa gëj a gis Eumeu Sène bët ak bët. Est-ce que du combat Balla Gaye Tapha Tine ci kaw tribune bi? Gis nga man dama koy bëgg a gis, mais damay jafe. Yaa ngi gis, te boo ko woowee téléphone moom pour nga jot ko mooy moom téléphone moom mooy loolu moom. Doo ko si jàppal dara parce que moom mooy loolu quoi. Mais borom baax la. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Jaajëf Eumeu Sène, borom baax la. Gars yi bëgg na leen baax, di leen kontaane, di wax rek woy leen di abonné, di aimer, di partager. Nii la, incha Allah rabbi, ñuy ñëw yéen rek ci actualité làmb. Comme niñ koy waxee rek, lépp loo xamante ne bi bees la ci làmb dinañ ñëw incha Allah jukkil leen ko rek, ñu fas yéene ko waxtaanee comme niñ koy defee ak suñu expert Mor, l'expert de la lutte sénégalaise, l'expert sport sax laay wax en matière, parce que lépp daal jàng na ko, jàng na ko, pratiqué na ko. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci yéen bu baax, di leen sant, di leen gërëm, ba beneen yoon incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.